Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu daayira Matlaboul Fawzeyni doomi donga yi, di ko yëkkati ci turu mboolem waa daayira bi yëpp. Xam naa dañuy dalal délégation bi rek, jox suñu jëwriñ yi ñoom li ci war, li ñu ci war a ñoo koy wax, di suñu waajur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu kilifa yu baax yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar baax. Waaye li ñuy jiital rek muy di tuub ci kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy jéem a yëkkati ci seen kanam, te xam naa ne loolu warut, waaye ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax. Waaye kàddu yi dañ naan du mën a gudd, ndax li ko waral mooy mbégte mu rëy mi nga xamante ne am nañ ko ci teew gi ngeen teew ci jataay bi. Tañ jàpp ne li tax ngeen teew fi lenn dong la, mooy xam ne lii ñuy def kat yéen lañ koy defal. Loolee tax ngeen ñëw teew ci jataay bi. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Waaye sant ga rek lañ ciy jiital muy di leen ñaanal suñu borom gën leen a yàggal ci kanamu njaboot gi ci barke Borom Tuubaa. Ndax dañ naan Baay Ibrahima boo yabale woon day doy sëkk, waaye sa jëmm ji nga xamante ni ñëw na teew ci jataay bi, liñ ko jàppee mooy ab soññeeku waar rek, gën a jàppaat liggéey bi waaye gën koo bàyyi xel. Waaye ñuy tuubaat ci kàddu yu baax, di sàkku ngeen gën ñoo ñaanal ba liñ yéene ci liggéeyal Borom Tuubaa bi ñu am ko lu kawe suñ njort. Ndax lenn rek a tax ñu di ci nam na bi muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa, te jàpp nañ ni bu ngeen ñu ko ñaanalee dinañ ci am lu kawe suñ njort. Kon ñi ngi sàkku ngeen ñaanal ñu baax a baax. Baax na, jërë ngeen jëf.
Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal sëñ Sidi mi nga xam ne mooy borom kër gi, di sant Yàlla bu baax, di ñaan bis bii liñ ci yéene ci Cheikh Abdou Lahad Yàlla na jot lépp. Bis bi nag wax ji sant rek lay doon, di sant nag Ibrahima Ndoye mi nga xam ne moom ngeen jël tudde ko bis bi, muy li ñuy bëgg lool man ñi nga xam ne ñooy mbokk Ibrahima, di leen sant bu baax, ndax tudde ngeen ko mat a tudde, ndax Ibrahima ñun ñi nga xam ne ñooy mbokkam, tàmbale ko ca Ibrahima Bagou Ndoye mi nga xam ne mooy xalifa suñu maam Ibrahima Ndoye, suñu maam Ibrahima Ndoye mi nga xam ne mooy maami Ibrahima Ndoye mii ñu tuddee ko ko, duppee ko ko, mu demoon xomaak fekk fi Sëriñ Tuubaa. Baye Abdou mi nga xam ne moom la jël yóbbu woon ko njaareem, muy Baye Ibrahima Ndoye mii. Kon loola wax di Yàlla bu ngeen ko defee dañ ci sant bu baax, nga xam ne lépp gën Sëriñ Tuubaa. Waaye Ibra nag waa Njëgee yëpp dañ koy saagoo, ndax dafa juddu ci taalibe. Nii ngeen def yéen nii di doomi dongo yi, maanaam mën naa yéen moom itam foofa la féete, ndax ci taalibe la juddu, nekk doomu taalibe. Waaye yéen ñii itam bon yéen sëtaati dongo yi ngeen, ndax ni ngeen ci juddoo moom ci la ci juddoo. Kon nag te lu mos ko wàcc benn yoon, mboolem koo dëkk Njëgeej wala ngay mbokkum Ibrahima, yaa ngi sago Ibrahima, xam ne ci lislaam rek ci la mos teg tànkam. Kenn mos koo dégg ci lu ñuy tere, kenn mos koo dégg ci lenn. Ku mos a dégg Ibrahima foo ko gis da nga koy sagoo. Muy jàmbaar lool, bëgg si Abdou Lahad ne ci ndigal, ndax ku ko mos a fekk tubaab, am na ñoo xam ne ñii tey tubaab yi lañ ko xam, waaye Njëgeej dara ñu ko xamut. Lu ko tax lu may nekk ci ndigal ak taalibe rek, lépp lu baax nekk ma nga ci loolu, lépp loo xam ne mooy génn na ca Ibrahima doo ko seen, doo ko ca dégg. Te ñun ñii mbokk yi itam mën nañ koo seere. Kon de sant nañ leen bu baax ci bis bii ngeen ko tudde, tàmbalee ko ci maanaam ngeen ko jógee sëñ Seexu naa teg ko ci moom, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax. Waaye itam di sant nag Abdou Lahad mii bu baax a baax, ndax mu ngi ci ndigal, ndax lii ngeen nekk mu bokk ci ñi ko jiite di taxawaay taxawaay bu rafet. Kon ñu ngi koy sant, ndax wax dëgg Yàlla li ñu koy dégg itam taal suñu xel dal na ci bu baax a baax. Kon loola Yàlla yàgg ak mboolem ñu ko àndal, di santam Cheikh Ndoye mi nga xam ne nekk na ci daara ja. Waaye daal ñu ngi jotal Ibrahima ak cant goo xam ne gi yéen ñi leen ko sante, ñi nekkal daara ja sant ko ni na ngeen xam ne mbokk yi noonu lañ ko sante. Bis bi nag lu rëy ci ñun la, suñu sañoon mboolem liggéey ñëpp fi teew, am nañ ci yéen, ndax bis bi daa rëy ci ñun lool, ndax Ibrahima mënees su koo fay, mënees su koo fay. Kon nag Yàlla Yàlla guddal fanam, mboolem li ñu yéeneen Cheikh Abdou Lahad suñu borom Yàlla na ko kàttanal ba mu wàccee njabootam yàgg fi lool. Ñu ngi koy ñaanal fan gudd wér gu yaram. Jërë ngeen jëf. Kàddu yi nag dafa tolloo kàddu yéene rek, waaye ñu ngi koy jéglu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, salaam.
Rek laa woon, ku jub ku ne ànd naa, waaye ku jubut bedd na la teg koo mën a doon ak loo ko jege jege du ànd ak yow.
Kon nag lépp lu ngeen di def na ngeen ko teg ci jub te teg ci aw yoon. Rëg-rëg yi jamono ji ak yëngu-yëngu jamono yi bu mu leen yóbbaale. Na ngeen xool fa ngeen war a teg seen tànk ngeen di ko fa teg, ngeen ko war a teg ngeen bañ ko faa teg. Te xam ne sunu borom du ñaar, kenn rek la. Lim digle woon it benn yoon lu ko diglee te du ko soppi. Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar lu muy moom yaar rek la fay digle. Leneen lu mu def lu mu doon dañ ko ko def defal, bëgg lu ko neex, waaye moom yaar rek la fay digle: jaamu Yàlla ak moyu tooñ. Te loolu moo di ak jub, sax ci jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla bu wér a wér, te jaamu Yàlla mboolem lu baax lépp ci la ne, mu ngi ci biir. Xëy na jullee ko jiite, waaye lépp la àndal. Mooy tooñ it soo ko defee mooy tooñ sa boroom, mooy tooñ sa moroom. Soo ko defee yaa ngi ci génn nga tere Sëriñ Tuubaa, te yaar yooyu rek la digle. Kon nag loolu na ngeen ci def seen xel. Sëñ Abdou Lahad foofu la tegoon tànkam ak fab léppam jox ko sëriñ bi, desiwul dara. Dafa jaayante woon jaayante goo xam ne gi jaayante gu wér a wér wér la, goo xam ne lu mu am lépp da koo joxe. Dafa joxe bakkanam la njëkk ko joxe, teg ca darajaam ak ab xam-xamam ak njabootam ak lu mu am. Moo tax musta woote jenn daraja. Ñi mbokkal Sëñ Tuubaa, ñi ko mag ak ñi ko mag ñëpp da leen suufu woon. Kenn ku ne mu doon sab taalibe bi, mu fas yéene doon sab taalibe di la liggéeyal ngir Sëñ Tuubaa. Def la ngay Sëñ Tuubaa, deful woon sax ngay dooy bàyyam wala ngay mbokk ngay moroom, waaye Sëñ Tuubaa leen jàpp woon, ña ko mag ak ñu mag. Kon foofa darajaam bind na ko, jaayante ko, jënde ko taalibe. Ab xam-xam it lu mu mën a xam ak lu rëy rëy rëy, kenn musta dégg mun a dama ne Sëñ Tuubaa ne rek la fi ne ba nu mu fi jógee. Musta wax benn yoon mboote ñu mën a man Abdou Lahad Sëñ Tuubaa nga nee rek, xool leen ko, moom lañ war a àndal, moom lañ war a liggéey, nii lañ ko war a liggéeyee, loolu rek la fi ne ba nu fi jógee. Te it am xëyam ak ngont am njàq mu yëpp Sëñ Tuubaa la ko delloo woon. Amul dara lu mu fekk wut dara lu mu feggal. Jaay na am amam it, ndax amul dara lu mu fi nee ba nu mu fi jógee. Kenn gisul lu moom. 21 at jiitu na ko yoon wi, kenn gisul lu Sëñ Abdou Lahad daggal boppam ñu ne lii moo ko moom. Du leen ba mu fi jógee biñ ko bawu fi dara, lépp def na ko Sëñ Tuubaa. Musta am fu fenn fu muy denc lu may lu mu am denc Sëñ Tuubaa di koppar fooram, lu mu am def ko ci. Ak njabootam jaay nañ leen, ndax kenn benn doom joo xam ni defal na dara ci sayir amut. Doom yi natt na 60,000 ak nangam ci dëkk bi, waaye amul jenn doom joo xam ne ji kër ga mu dëkkee Sëñ Abdou Lahad ko jox, waxuma ak dëkk ko tabax na, waaye jox ko rek bay ba nga war doom bañ daj du ci am. Ku ci am kër yaa ko wutal sa bopp wala keneen la ko wutal, waaye Sëñ Abdou Lahad wutalul ko. Kon ay doom sànni leen fële, jaay na ko jënd loolu. Kooka nag ku ànd ak moom fa mu jaar da ngay teg sa tànk. Daa jaayante woon joxe léppam rek, féete ak Sëñ Tuubaa, wan lépp gannaaw. Kon yéen itam bu ngeen dee, bu fekkee ne da ngeen koy liggéeyal, da ngeen di fabi caaxaan teg fële, fab ak juba di teg fële, fab ak jub teg ci seen tànk. Tey xool fam daa jaar ngi dafa jaar. Alxuraan ji ngeen wax ne moom ngeen di jàng ak xasida yi, Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad moom laa ne woon ci diggante Alxuraan ak xasida fa la nekkoon, moo doon këram. Bu wëlbati ko fii, wëlbati ko fii, benn tànkam mi nga teg ci Alxuraan bi, ci des mu teg ci xasida yi. Mosu fee jëfandikoo lenn lu may Alxuraan ak xasida. Lu mu am it ca la ko def, lu mu am rek ca la ko def, desuwul dara. Kon nag bu ngeen bëggee jaar ci yoon bi, da ngeen koy roy. Nit ku koy liggéey da nga koy roy ca nam daa doxee ak nam daan waxee. Sëriñ bi rek la gisoon, sëriñ bi rek la dëgmaloon. Kon tam yéen itam loolee da ngeen koy jéem a def ci seen xol, te bañ cee boole dara, bañ cee dugal lenn loo xam ne dana ko tilimal. Te it ngeen xam ne li lépp Sëñ Abdou Lahad ngeen fab ko delloo ko ko, ngeen jëf, ngeen bañ a jàpp ne yéen kat da ngeen a doone jàmbaar yu liggéeyal sëriñ bi, wala da ngeen a mel wenn melu, wala lenn loo ngeen am lu may rek ngeen xam ne Sëñ Abdou Lahad ndimbalal Sëñ Abdou Lahad ak pas-pasam rek moo lii ngeen di def moo leen koy tax a def. Ngeen delloo lépp Sëñ Abdou Lahad, di xëy ci Sëñ Abdou Lahad, di gont Sëñ Abdou Lahad. Loolu daal man laa leen di digal. Li ci des nag ñaana leen suñu borom dimbali leen, ndax ku jàll dañ laa dimbale, Suñ borom musal leen, ndax ko am jàll te amoo pakk bu la fel dañ laa musal ak musal ko suñ borom nga dajal. Kon nag yaar yooyu ñu ngi leen ko ñaanal ba liggéey mi ngeen di liggéey, ngeen mi ngeen ko liggéey ci seen dal teexal, te it suñu borom nangu ko, ndax jëf it lu rëy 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 ak lu bari bari suñ borom nangu gi da ci am solo, ndax moo koy rey. Kon nag nañ nangu suñu borom nangul nu. Waaye daal nga xam ne yéen a ngi liggéey koo xam ne kii moom kenn rek la, du ñaar. Yàlla dogal na bi mu ñëwee ci jamono benn moom rek ba mu fi jógee ku mel ne moom di bu dellusiwaatu doo su ko gis, benn rek la fi. Ñëwee na jamono ñoo xam ni kenn mësu ko ñëwee jamono, waaye indaale na jamono nag loo xam ne kenn mësu ko indaale jamono, waaye def na ci jamono loo xam ne kenn mësu ko def, ba yaakaar na ne am na lu kenn amut. Loolu nag dafa doy. Kon nag jërë ngeen jëf rek, loolu daal la am lu may wax ci kàddu yu gàtt gàtt.